Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu waaye mën a ne ci réew mi ak bitim réew, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee saa su ne, tey ñu ngi fi nga xam ne moom moo di Gounass Guédiawaye, c'est le grand champion Baye Mandiaye numéro 2. Gannaaw bu mu mujjee arène nationale ci digganteem ak Albarka Kéré, Yàlla def mu jëlee fa ndam lu rëy. Boobu ba léegi nag yaakaar naa ñu ngi soog a seq jotaay, muy soog a feeñ ci Zarak Vision, kon loolu mbégte la. Te nag ñu fekk ko ci diwaanam mafia mu toog, wax dëgg Yàlla nar a waxtaan ak moom ci lu bëree bëri ci biir làmb, waxtaan ak moom tamit ci actualité, waxtaan ak moom tamit ci carrière bi. Du ñàkk tam ndax yaakaar naa ne bi muy première fois su ma juumul ñu seq ko jotaay, kon du ñàkk tam ñu ñëw ci carrière bi, ñëw ci lu bëree bëri. Mbokk yi, dañ leen di bëggee bu baax rek, di bëgg rek képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel Zarak Vision, di leen wax tam ngeen wéy di abonné ci Zarak. Noonu lañ koy defee saa su ne. Tey ñu ngi kër Baye Mandiaye, dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet yi, ñu dugg ci waxtaan bi, waxtaanee làmb.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Maa ngi sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant samay ñaari waajur, di leen sant yéen, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm. Waaw, di ñaanal sama yaay, Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram. Taan xulee tamit, Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana, ak taan faat ngeneel sama nijaay Boubacar, xam nga, ak yaayu Njool Malick Njool mi, Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana quoi, ak sama papa, Yàlla na suuf oyof ci kawam. Di ñaanal sama yaay, Yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram ba mu fekkee njëriñ gi quoi. Di siyaar sama gaay yi fi toog. Waaw, ñoom ñi nga xam man ak ñoom depuis temps xale la quoi, ba tey ñu làmb boolewuñu sax, ñoo foowandoo, juddandoo, defandoo lépp, ñoo bokku ndey bokku baay. Ku si mel ne amu xuley xuley gi, xam nga léegi am bu baay ba Njaay la quoi. Jules Ndiaye, Jules la maire, kii moom ñëpp waaw ràññee nañ ko, mu xaa sina bër bi, sama sina bër baa ngi nii toog, xam nga, ak sa waay Bamba Ndiaye ama sose, borom béy, borom teraanga bi, ah, ak Yalba, ak xam nga Ems bu Baye ma Ndiaye, ah waaw, Baye ma Ndiaye forever, ak Thierno Mbaye papa Bayal, waaw Yalba quoi, maa ngi koy siyaar, ak Thierno Mbaye sama fils, papa sama rakk Jibi Sarr bu nekk ba Fuuta tamit ma koy siyaar, ak Pa Moussa Fa, xam nga Omar Ndiaye, Pa Moussa Fa sama jour, Omar Ndiaye ak Alpha Cëngala, xam nga, ak mafia guy gi njett mbaar moom sa réew bi Gunaas, bàyyiwuma kenn, maa ngi siyaar ñëpp, di siyaar sama mag bu nekk ba France, grand Aziz Meng, maa ngi koy siyaar, ak Makura, maa ngi koy nuyu, di nuyu ngéwal yëpp, satu jéeri ngoone yi, maaloobe Samba kulu métti senga ndaat ma Faali kuma ndaama tër bi balaa dégg fukki bala ak ñaar na tuy géwal yi ndaat ak géeri ndaat koo ci woo ku ne maaloobe Samba lay wuyoo. Di nuyu tamit Jibi Balde pël bi waaw.
Am na solo. Léegi nag dañuy ñëw ci carrière bi mooy première fois ñu seq jotaay, comme ni ma ko waxee woon sànq. Ñu ñëw ci carrière bi, ñaata combat nga ci def, ñaata victoire, ñaata défaite?
Waaw, man def naa 11 combats, deux défaites, neuf victoires waaw.
Ci biir champion yi nga bëri, yàgg naa la seetaan ci ay làmb, nga daan ay ndaanaan yu bëree baree bëri, mais am na ñoo xam ne xamuñu ñi nga bëreel. Tey bu mu doon limal tey ñi nga bëreel.
Waaw, man bëre naag Mbës, bëre Hercule ak doomu Parcelle ak Saara ak Agogo, Bébé Bismi, Kooba, xam nga, ak Kaaw Gourdin ak T-Max ak Albarka.
Nga bëreeg champion yu mel noonu, ban année nga dugg ci làmb?
Man combat Yékini Lac de Guiers bi fin 2016 bi, waaw. Sama laa bëre sama premier combat Yékini Lac de Guiers 2.
Nga bëri sa premier combat.
Waaw.
Boobu ba léegi yoon bi noo ko gisee, lu gaaw la wala lu yéex la?
Waaw, sant Yàlla rek, parce que tamit boobu bañ ciy dugg kenn xamuñu. Waaw, tey ñëpp xam nañ ñu, ñu ngi marqué suñu empreinte, sant Yàlla rek. Àdduna moom lu nit ku ne sa wërsëg fi mu yam rek loolu ngay jël quoi. Waaw, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax.
Kan moo la motivé ba nga dugg ci làmb? Ndax parfois nga seeti mbër mun la mbër bi moo ma dugal ci làmb, wala kii laa daan gis, wala samay mag ñoo daan bëri. Kan moo la motivé ba nga dugg ci làmb?
Waaw, samay mag, samay grand yi nekkoon ci koñ bi fii di bëri rek, ku ci mel ni ñoom Fëgala, ñoom Pakala, ñoom Vandam, ñooñu samay mag lañ quoi, ñoo dëkk. Ñoom laa gisoon ñuy bëri, ak ñoom Amu Xulee dañ daan bëri tamit, ak Malick Ndiol, ñoom ñëpp ay mbër, ak Zil Ndiaye dañ daan bëri ñoom ñëpp, ak Bamba Ndiaye sax mbër la woon. Billaahi yaay boy siyaar nañ de, waaw, amin amin waay. Ndeysaan, dëgg la waay, ay laaw amin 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 waay. Yaa ngi dégg, ñoom laa gisoon ñuy bëre rek, ak ñoom Yalba ak Thierno Mbaye gaay. Waaw, ñoom moom motivé ci làmb rek waaw.
Nga dugg ci def ci preuve, def ci plus de 10 ba 11 wala su ma juum ba 11 combats.
11 combats, deux défaites, neuf victoires tons.
Léegi défaite yi, victoire bi nga ci neexee, bi nga ci nekkee moom neexoon na. Bi nga nekkee ci victoire tegale plus de neuf victoire wala huit victoire, nga tegale ko daan ay champion yu bëree bëri.
Demoon nga sax ba yaakaar ne làmb ji yaa ko tey dootoo daanu bi nga tollee jamono yooyu foofu noonu.
Waaw, loolu la ñuy wax nag, xale moom am na niveau booy toll da nga yaakaar ne bu asamaan dem wàcc sax nga téye ko. Moo tax defet baax na ci mbër quoi. Waaw, du la yàqal, da lay defar. Comprendre nga? Sant Yàlla quoi. Xam nga bëri nañ tegle 9 8 victoire, bëre suñu ñaari sorties yu mujj yi ñàkk ko, ñu ñëwaat bëri grand combat, Yàlla suturaal ñu may ñu ndam, dañ ciy nekkaat rek.
Adversaire bi nga jógee nga jëlee fa ak victoire, coow li bari woon trop trop trop, ñi ñu bari ni jàpp, ñu bari jàpp nañ ni mënoo ko daan muy Albarka Kairé, ndax gis nga lim jot a def ci làmb, jiitu la ci làmb tamit, bari ay combat yu bëree baree bari. Làmb jooju loo ci jàngee?
Waaw, dara Albarka moom gaan maa ngi koy ñaanal jàmm di ko siyaar. Dama ko jëloon pour defaru rek. Sama gars yi ñu ngi ko dem wax avant ñoo bëri, mais bàyyiwu si woon xel. Ñu ngi ko dem wax yow garabu cat nga. Liñ ko dem wax loolu moo ñëw tey. Moom cat bi la dem dindi rek te cat bi deñ na quoi. Moom loolu lañ ko doyee woon. Moom maanaam sama carrière li may wax bu ñu neexee nañ ko ci dindi quoi. Moom bokkul sama palmarès. Comme Tafa Gueye 2 ak Coens, Eumeu Sène xam nga ak Mbaye Diouf, maag moom noonu la, baal naa ko, moom génnee naa ko sama carrière. Moom garabu cat la woon. Waaw, mais moom zéro quoi.
Ok, ñu bari nag jàpp nañu communication bi nekkul communication bu baax par rapport ak fi nga toll ci làmb jamono ji.
Ah non, man noonu laay dundee parce que xam nga nit moom booy bëreeg moom dafa am nu muy waxee, am communication bu muy dundee, nekk mag doo ko respecté quoi, doo ko nawloo, pas doo ko respecté mais doo ko nawloo parce que wanewul lu tax nga koy nawloo quoi. Man mbër yi ma bëre ñëpp ci làmb, wallaahi ñëpp a baax, ñëpp laa respecté. Moom rek laa mus a bëreel ci làmb, xam nga ma pare nawloo ma ko quoi, xam ni kii du àndut ak sagoom quoi. Wallaahi man maa ngi doog a bëri ñi ma mujj, maa ngi doog a nawloo ñi ma mujjee bëreel quoi, ay Baay Faal lañ. Wallaahi dañoo xam àdduna quoi, ay gentleman lañ, mais sa waay moom yamul ci cadre làmb rek quoi, day sos di dugg ay gaam yoo xamante ni xam nga xëy na suus yu muy jël la moo koy wax loo. Wallaahi loolu rek moo tax nawloo ma ko.
Waaw. Léegi bi nga jógee ci Kaw Gourdin nga ñëw dal ci Tmax, jëlee fa ak deux défaites. Deux défaites yi bi nga ko jëlee, ñu bari jàpp nañ ni xëy na doole ji la wala ñu naan ñi, parce que da ngay dégg ay rumeur yu ne day naan ay doom du entraîner, mënul bëre. Xam nga defet moom boo ko amee ci làmb lu ne ngay dégg.
Léegi yow mën naa bëre wala mënuma bëre?
Man kay li ma seetaanagul ci làmb mooy mën ngaa bëre.
Waaw, kon jeex na. Waaw, Sénégalais day wax rek. Sénégalais moom boo daanee yaa mën, buñ la daanee mënoo kenn. Man léegi naan naa loolu te loolu li tax ma xam ko defet bi ñoo ma ko may. Damaa tegle ñaari defet, affaire yi metti, ñu bëri bàyyi ma. Yaakaar ni carrière bi jeex na. Bàyyi man xale laa, man 98 laa. Man bëre arène sax dafa teel ci man, dama am jom rek. Man damaa tollagum fu may amee bay ñàkk. Damaa daanu parce que daanu boobu Yàlla daf ma dem woon àdduna, ñii rek laa gis ñii toog nii sama ginnaaw. Ba pare ñiy dem bu doon dañ lay bàyyi sax bàyyi la yokk, mais dañ lay bàyyi di la utaatal yeneen noonu di dem di la yàqal. Dañ lay bañ te doo leen def dara, demaat di sàqu pour ñeneen bañ la. Si nga fu may waxee, mais ñooñu jéem nañ pexe bu ne dara sottiwul, fii Yàlla rek a fi ne. Si nga fu may waxee, waaw, te man bañ bëgg. Man Yàlla dafa am lu ma may. Man su ma sangoowul gàllaaj sax sawaay Yàlla rek laay topp, man Yàlla rek laay yaakaar. Man boo ma fexelee sax da ngay xaar. Bañ bëgg don la, Yàllaa ko def ci man. Li may wax rek, guy faatu may yàgg na, yaatu na, mais buñ ma jàppalee ma dem, buñ ma jàppalewul ma toog xaar. Ñuy wàlliyaani ji di dem di supporter ji mbër yu dëkk Parcelles wala Grand Dakar wala Yoff, ñoom la rek, wala mbër bu dëkk Tëngéej di sol seeni dàll fi dem ba foofu, dem seeni open press di yuuxu ni ñëw tëddaat seen néeg, duñ dund bonheur bi. Man fii laa dëkk, man mbër laa, man du ma koo xam da ngay dem di bëre ji rek de. Mbër gaa ngi nii, loolu wax la te ñoom xam nañ li may wax bu baax. Mbër gaa ngi nii, buñ ma jàppalee ma dem, buñ ma jàppale ma toog xaar. Man lu may am ci làmb am naa ko ba pare. Su may bëree waaye guy gi ñoo tax mun naa seey léegi nekk ji ci leneen. Mais bàkki Yàlla damay toll niveau dama naan sax est-ce que du ma bàyyi làmb, mais bis bu ma bàyyi woon làmb guy gi yaatu na lool, mais ñu amaat maam ku mel nii mooy jafe. Mbër bëri na fi de, mais ñoom xam nañ li may wax, ku mel nii fuñ lu waykat bi naan foo koy jëleeti. Waaw, mbër bu mel ni Baye Mandiaye moo fiy jafe. Bàkki maam Seera Fall am na nag ay champion, ay bërëjikat, mais mbër gu mel nii moo fi raar. Non, dina fi jafe torop bàyyi. Nañ ma téye nag te fonk ma quoi. Wallaahi fi maa tax làmb dund fi. Nañ ma fonk te jàppale ma quoi. Waaw, ku ma mënul jàppale tamit nga bàyyi ma ak samay ay nit quoi.
Am na solo. Léegi nag pare nga ci Albarka, foo jëm? Adversaire yi moom bari na fi te bari na booy yu fi nekk nduro ak yow, comme que wax nga 98 nga juddu te bari na booy yoo xam ne fi mu ne ñoo la gën a ne ay xale ci làmb de.
Man isa am na làmb ku ma ci gën a nekk xale? Amul de.
Ok.
Gëw ma ko de.
Làmb daal làmb la, man maa ngi ci di entraîner di waajal. Ku ma làmb booleel damay bëre. Comprendre nga? Làmb rek moom fi bàyyi mooy sama métier. Xam nga gars yi nag sa ñaari defet moo tax yenn bëri yi nii bëgg maa yeb quoi, dañoo juum.
Commencé laa ñeme.
Dañoo juum quoi. Mais loolu baax na. Waaw, nañ ma ñeme rek, ñoom dofuñu, xam nañ li may wax bu baax.
Daa am ay bëri yu la làmb
Retour bi nag sa waay, waaw, Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura.
baatu bomb lay doon.
Waaw, Yàlla bëri na sutura.
Ok, léegi nag promoteur ñu ngi lay woo.
Man ah ñi ngi may woo, waa ñi ngi woo di wax ak gars yi rek, ñoom am ñoom Zil Moura.
Déedéet, yow ñii kay duñ wax ak ñoom, yow la ñuy waxal.
Non non, man kenn du wax ak man, man ñii rek la ñuy waxal, Numbeeg Bamba Ndiaye, gars yooyu noonu, ñoom Moura. Man ñoom rek laay déglu nii. Bu ñu waxtaanee gars yi ba jubóo, bu ñu ma nee acca rek man damay bëre ji de. Man
Kan mooy adversaire potentiel Baye Mandiaye? Ñu tënk ko rek. Déedéet, ñu yow laa xoolee, yow miy mbër, ñu tënk ko foofu, nga wax ñu adversaire. Donc ñàkk tam ñu ñëw ak yow ci yenn adversaire yi. Kan mooy adversaire potentiel jamono ji?
Zil kan la?
Non,
Isa dooma ko
ñii de ñii duñu ay mbër, yow yaay mbër bi, yow yaay wax.
la.
Waaw,
Mais man nag su ma la waxee dëgg, man Modou Lo laa bëgg a bëreel si làmb.
ñooñu moom yeggu ko fa.
Voilà, moo tax léegi booy mënu maa tudd seen tur di leen may ko.
Déet, say morom a ngi fi, amul kenn koy may ko.
Waaw, moo tax nag waxuma leen tur.
Bàyyi leen seet, bàyyi leen slogan boobu koo fi tudd ah da nga koy may ko rek yooyu noonu. Dañ bàyyi slogan boobu.
Sama morom ñi ngi fi, du loolu nga ma wax.
Waaw,
Léegi sama morom man waruma laa tudd wala waxoo loolu. Samay ay mag kay laay tudd. Samay ay mag.
mais ñooñu say papa la ñuy bëreel. Ñooñu say papa la ñuy bëreel, ay Lac de Guiers, ñooñu ñooy say papa.
Ñan la ñoom? Waa ñoom samay papa lañ, moo tax ma wax la ñoom laa bëgg a bëreel nag. Samay papa sañ naa leen ñaan chance quoi. Mais comme samay morom yi du ma si tudd nit.
Déet, may da ngay wax ñu réel ñoo xam ni tey boo déggee xëy na dina nangoo dégg.
En tout cas di ngeen dégg am naa combat. Te di ngeen wax sax la moo tax Baye Mandiaye jël kooku. Man xale rek laay bëreel. Du yàgg.
Kon kay wax ñu ko yow kay jàllale information bi sax rek.
Du ma ko wax. Waaw, moom laa wax ni du ma ko wax fii. Te ki may waaj a jël ni ñëpp xam nañu maa raw si làmb, du ma moromam. Si nga fa ma waxee, mais bëgg a woon gars yi ne man jàmbaar laa, man soxlawu ma benn paa. Man sama morom yëpp maa si gën a métti carrière.
Mais kooku paa la wala booy la? Booy la
Sama morom la.
Jeex, est-ce que du jeex, est-ce que du jeex, est-ce que du jeex jàmm?
Maguma ko, maguma. Yaa tudd tur de. Tudduma tur de, yow yaa tudd tur ba tey.
Déet, damay laaj ndax jeex jàmm la am déet.
Non, tudduma tur, yow yaa.
Daa mën a jëli naa ko de.
Sa waay, man tudduma tur de, yow yaa tudd tur ba tey. En tout cas man làmb laa fi nekk.
Waaw, mais loolu du dara.
Ah non, man làmb laa fi nekkal.
Waaw,
Su ma neexoon sax am na yenn bër yoo xam du ma leen jël quoi, parce que ñi leen daan sax sa waay du maag ñoom, comprendre nga? Mais bëgg a wan gars yi ni rek man daw ma dara moo tax. Mais ku ci sóoraale Baye Mandiaye ñaari defe dee mu jóge moo tax nga koy ñeme ñemelu ba tax nga lekk avance am sa waay. Boo duggee ci kàmb googu guddi yi nii ñu toll, bu dee si ñaan nga ko teg wala ci leneen da ngay xaar. Guddi yi ñu toll doole mooy maye ak entraîné dëgër këj, force naturelle, entraîné am doole wow kongu.
Ok,
Dégg nga ma? Ku mu si jël ci géew boobu di nga bëre ba énervé.
Mais loolu combat boobu ko bëgg, ban promoteur?
Non, man tudduma tur, yow yaay tudd tur. Man xaw ma sax ba xam ni la ngay laaj gars yi ni ba xam ni ngi wax ak moom.
Déet, di ñu ko wax nag bàyyi ma.
Non sérieux nag, man si yow laa ko déggee nii, mais laajal gars yi rek. Mais en tout cas daal
Déet, yow yaa fi signalé ni yaa fi signalé lu yàggul dara di nga am combat.
waaw, te fa laa yem.
Waaw,
Fan nu néew di nga dégg Baye Mandiaye am na combat fii ak semaine bii sax, est-ce que dina mat semaine sax di nga ko dégg. Te man
ok, mën naa gars yi mën nañoo jàpp ne làmb ji taxaw na sa diggante jeex jàmm.
ah ak promoteur bu mu doon sa wërsëg nag, promoteur yi ko bëgg bari na, mais nañ gaar man fu xaalis bi gën a bëri rek fa laay dem jël.
Parce que gars yi ñu ngi ko doon wax. Waaw, mais ndax pare nga pour booy boobu?
Instant am na promoteur bu teg xaalis, yaa ngi dégg, mais ñeneen ñi nañ ñëw rek. Man ku xaalis bi gën a bëri man damay liggéey de sa waay.
Mais ndax noppi nga pour jeex jàmm? Xam nga moom mboor mboor la
Keneen ku dul moom, keneen ku dul moom sax man damay bëri ak moom. Mais man sa waay kooku yow yaa ko fiy tudd quoi, comprendre nga? Voilà, yow yaa ko fiy tudd, man keneen ku dul moom.
Mais booy ci ginnaaw moom lañ bëgg sax.
Kan la yan booy niñ ko bëggee?
Booy yi nii booy.
Yow koo xam du ma moroomam nga naan booy moom lañ bëgg.
Doo morom mooy lan? Da nga raw ci làmb léegi.
Non, su ma ko dem jël sax xaalis mooy tax moo koy jël xaalis.
Waaw,
Mais kooku sa waay moom sax xam moom su ma ko jëlee sax du ko gëme, xam nañ du maag moom. Bàkki Yàlla, yow mii sax xam ngeen du yoon.
Déet, moom am da ngeen a bokk adversaire. Bébé Bismi, Bébé Bismi.
Kan la? Kan la? Bébé Bismi ban année laa daan Bébé Bismi?
Déet, loolu yàggul dara, ay année 2019 yow loolu rek.
Daan Bébé Bismi ba saison dem ba xaaj jeex jaamu sax yow yaa ko tudd.
Waaw,
Xam nga tax mënu ma wax si moom, moom borom baax la quoi, daa yaru, dafa yaru quoi, moo tax kooku doo mën a wax si moom yéen nii quoi, moom ndeysaan.
Bu contrat bi signé moom amul yaru, amul.
Waaw, non combat bi, waaw combat xale la nag, combat xale la bii moom amul ay maala mag ak yaama mag, ay moroom lañ, combat xale la.
Yow moom sa contrat koo ko signé amul yaru moom. Waaw,
Waaw, dañuy xeex bu taxawee, yaa ngi dégg, loolu sax mënu ko ma ci sori quoi. Sëñ Fallou yaa ngi may
Moom kay ñëw nga ba pare. Waaw, man daanaan laa nag, man damay loxoti.
non yow ndaanaan nga, mais sëñ Fallou am waaw, mais sëñ Fallou rek Yàlla bëri na sutura quoi.
Léegi nag yaa ngi dégg information bi daw Guédiawaye. Maguette seen mag Maguette Seck, dégg naa dañ ko porté plainte ba tëj ko xawma prison xawma.
Kan la?
Maguette Seck.
Kan moo ko pelante?
Gis naa gars yi dugal vidéo boobu.
Kan la, kan moo ko pelante?
Liiru Jaan du ci wax xaw ma sax.
Ah, loolu si yow laa ko déggee nii.
Ok.
Ah, mais bu dee loolu am na de.
Waaw.
Waaw, ñuy ñaan quoi, ñuy ñaan, waaw, ñuy ñaan njekk rek.
Mag la.
Ñuy ñaan njekk parce que Maguette moom suñu grand la bàyyi ku kooku borom baax la. Wallaahi kooku moom dara waru koo dal ci lu metti. May ñaan rek bu dee loolu am na ñi ko def ñu leen di ñaan njekk quoi, ñu jéggal ko. Te Yàlla rek tax. Parce que kooku suñu mag la, suñu kilifa, tam bànneexam mooy suñu bànneex, nakaram mooy suñu nakar. Kooku seetaanuñ ci dara, lu ñu xewle dañ koy gis. Ku baax la wallaahi, day yéene nit ba fàtte boppam. Maguette Seck day yéene nit ba fàtte boppam, te dafa am njaboot, te njabootam yi ci moom lañ yaakaar. Comprendre nga? Ñuy ñaan njekk rek bu dee loolu lu am la quoi, parce que man information boobu si yéen ñi laa ko déggee quoi, xaw ma wóoruma. Di ñaan rek ñu jéggal ko quoi, parce que Maguette wallaahi xol bu rafet la yor, nit ku baax la quoi, moom amu tax kenn xaar ma Yàlla. Mais nit moom xam nga àdduna bànneex ak nakara ànd quoi, di ñaan rek gars yi jéggal ko.
Ok. Seetaan nga démb sa papa laay wax, Lac de Guiers.
Lac de Guiers 2, waaw, seetaan naa ko kay.
Loo ci jànge démb moom Siteu moom di leen a teg lu metti.
Waaw, neex na, loolu mooy làmb kay, loolu mooy làmb de. Siteu ndaanaan la, Lac ndaanaan la. Comprendre nga? Di ñaanal Lac de Guiers 2 Yàlla may ko ndam. Mais Siteu li muy def loolu la war a def. Moom xale la. Moom moo nekk si yoon, Lac de Guiers may ko chance kay. Siteu moo war a jaay combat bi neexal. Comprendre nga? Mais Lac de Guiers ñun moom la ñuy ñaanal Yàlla may ko ndam. Waaw, parce que mooy suñu grand, moom lañ dëkkal.
Ok, Am na solo, bëgg ci yow.
waaw.
Xanaa nga jàllale message seen waa écurie, am nañu ci am ay combat.
Waaw, di ñaanal ñaabu ndaw dimanche Yàlla may ko ndam gedd, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam. Loo Karim tamit, ah, sama mbër bi borom guy gi, kookoy sama mbër loo Karim. Wallaahi sama mbër ngi noonu de gaan. Waaw, man kooku rek laay topp. Al na ko Yàlla may ndam champion boobu loo Karim, maa ngi lay ñaanal Yàlla may, di ko ñaanal tamit xam nga Aliou Karfat moom xam na man xam naa. Xam nga di bëggee ñëpp. Waaw, émission bi rek nu ma ko tëjee du ma ko tëjee ak sama gaay yi nii ñi man ak ñoom ñoo far quoi, da fu ne tudd naa leen fa. Mais ñett ñii rek laa koy tëjee, sama ñetti booy yi, Bayal, Thierno Mbaye, Papa Camara sama rakk ji, xam nga, ak tamit Pa Moussa Fa ak Jibi Sarr. Xam nga lu mu metti metti ñoom rek laay gis ñoom it quoi, ñi ngi sama wet, ku ma bëgg bëgg nañ la, ku ma bëggul bëgguñu la, surtout Thierno Mbaye ak Bayal ak Papa quoi, ak Pa Moussa Fa, Jibi Sarr sax kooku nice, kooku kenn du moom, lu mu war a def ci man yëpp def na ko. Mais ñetti booyo, ñeenti booyo amuñu ci man sago. Ñoom boo ma meree sax ñu mere la, te xooluñu ku leen ci bëgg, ku leen ci jàpp, ku leen ci bàyyi. Dañ maa bëgg wallaahi. Ñii moom niveau bi weesu na foofu ma ak ñoom. Ñii moom lu Yàlla xam doy na quoi, Yàlla rek laa ni bàyyi, mais ñooñu ay xale lañ quoi, comprendre nga? Wër la Yàlla samay bët bu taawee sax da leen di metti. Bayal, Thierno Mbaye, Papa Camara, Pa Moussa Fa, comprendre nga? Ma leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm, tawféex ak manoore, lu ñu bëgg si àdduna ñoo xam, Yàlla na leen ko Yàlla suñu borom defal, Yàlla na leen Yàlla kàttanal bu baax a baax a baax a baax a baax. Bayal tamit may nuyu yaayam nekk ba Fuuta, ñaan yeeg yëpp mi ngi may dal, comprendre nga? Boo yi may wax wallaay sama xol lañ ne, dañ maa bëgg quoi, bàkki Yàlla, ay Thierno Mbaye yi nii gaan, ay papa, xam nga, macha Allah quoi, su may wax si ñoom sax du jeex. Pa Moussa Fall sama jour bi, Alpha Cëngala maa lay siyaar, Moussa Balle yulu sa sama rakk waa guy gi, xam nga, di leen woowaat ñu jàppale seen doom. Man buñ ma jàppalee seen doomu gox lañ jàppale, buñ ma jàppalewul seen doomu gox tamit lañ seetaan quoi, parce que bu ma demee bëri ji, bu ma amee ndam dañuy wax doomu guy gi la, doomu Darkase, doomu Njett Mbaar, doomu moom sa réew, comprendre nga? Su ma ñàkkee tamit dañuy wax doomu gox bi moo ñàkk. Sim nga fu may waxee, kon ñoom nañ jug jàppale ma. Li ma leen wax rek, suñ ma jàppalee damay dem, du yàgg dara léegi ñu ne Baye Mandiaye ak Modou Lo ñooy bëri. Buñ ma jàppalewul ma toog xaar ñu dem di supporter ji yeneen gox du yuuxu, comprendre nga? Waaw, di santaat sama yaay tamit, di ko ñaanal gudd fan, xam nga, wér gu yaram bu baax a baax a baax. Di wax gars yi nag combat bi ñu jógee metti woon na trop.
Waaw, bi nga jëma ci.
Waaw, metti woon na trop. Ni mu méttee mooy wéet nañ quoi. Wéet nañ, amuñu jàppale. Xam nga, ñëpp seetaan ñu. Sama booy rek xam nga ñoo si nekkoon, xam nga, di daw. Booy ne aja fils Omar Ndiaye, booy ñoo si nekkoon di daw wallaahi. Dem nañ ba benn moment waxam xam nga jàkk nañ quoi, mais sax su ma jàkkee rek damay geesu gis leen seetaanuñ ma, xam nga, si dara. Comprendre nga? Te wallaahi man nit ku baax laa, man jiw ma nit lu bon, mais dafa am koñ yenn doomu aadama yoo xam guy gi yaatu na trop te baax nañ, mais dafa am ci ay nit quoi, du ñëpp, ñëpp a baax fii, mais dafa am yenn nit yoo xam dañuy xëy rek bañ la. Li tax ñu lay xëy bañ, da ngaa nekk si yoon di avancer, comprendre nga? Du ñu bëgg nga dem, dañuy bëgg chaque jour ngay xëy di leen ñaan fukki dërëm wala juróom. Dafa am ci ay nit quoi, bëgguñu ko avancer. Léegi boo leen laajoon sax lan nga bañee kii, ñoom mënuñu la ko wax. Na leen yéenante jàmm, comprendre nga? Na leen yéenante jàmm, ñun ñoo bokku ndey bokku baay. Xam nga, man samay noon tamit ma leen di sant di leen gërëm.
Waaw, di leen wax ne gaan li ngeen may yéene moo tax ma am jom. Samay noon, yàlla na leen Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram. Samay noon, li ngeen bëgg yéen a ko xam, yàlla na leen ko suñu borom defal, parce que yéen a ma yokku jom. Samay noon, yàlla ngeen fi yàgg te wér, may xëy di jàkkaaroog yéen face to face, ngeen may yokku jom ak puissance. Samay noon, j'aime, je t'aime, I love you, jàmm si yéen. Waaw, di sant géwal ak jee, maa ngi leen di sant gaan jaayëf, merci.
Aja, kontaan nañ ci moom. Kooku moo nekkoon Baye Mandiaye numéro 2, di bëgg bu baax mafia bi ne suñ ginnaaw yëpp, di sant ñëpp mbokk yi, di gërëm ñëpp, jaay ngeen jëf.